Sama famille ñoo moom terre yi depuis ay génération. Samay ancêtres ñoom ñëpp kat ci terre yi lañu cultivé woo. Dama leen yàgg suivre seeni traces, waaye benn cousin éloigné, benn homme bu avide bu am ay relation politique moo essayé daal di jël loolu yëpp ci man. Ci la daal di affirmer ne loolu yëpp kat moom moo ko moomoon, ndax ay manœuvre yu légal yu compliqué yoo xam ne moom la daal di defoon. Ñëpp daal di résister, ñun ñëpp daal di combattre, même ci conseil village ba sax, même sax ci tribunaux yi. Waaye nag moom mënutoon a gagner légitimement. Alors ci la trouvé benn moyen, ci la utiliser ku nga xam ne mooy ku jigéen ki, mu daal di wax ne kooku dafa am lu mu def, tekki tamit manipulatrice. Ci la daal di ñëw ne kat man dama ko accuser. Mu daal di affirmer loolu. Bi mu affirmer loolu kat, mu daal di wax loolu. Léegi nag menace boobu noonu daal di mujjee doon physique bu intimider ñëpp. Loolu yëpp pour mën a effrayer. Loolu yëpp nekkoon benn fen buñ orchestré nga xam ne jëkkëram moo ko defoon pour mën a affaiblir sama position, pour kat mën a def ne man benn góor bu dangereux la, te tamit dama am problème. Loolu noonu yëpp mu def ko pour que ñu mën a ñàkk confiance ci man ak samay suuf. Mu daal di fournir ay témoins, am tamit ay acolytes yoo xam ne ay xaritu jëkkëram lañ. Ñoom ñëpp ñuy juré ne mës nañ gis sama comportement bu agressif. Sama jabar, samay doom xamuñ nañ dëgg ji, waaye nag ñoom ñëpp nañ leen menacé woon. Litige boobu noonu nekkoon loo xam ne yëpp man ak ñoom la woon. Mu nekkoon loo xam ne wàllum suuf la woon, nekkoon tamit loo xam ne violence personnelle la woon. Waaye performance bu dramatique boobu nekkoon terreur bu fent. Influence su jëkkëram moo waraloon loolu yëpp ak li nga xam ne moom mooy autorité yi, police ak tribunal yëpp gis nañ benn jigéen boo xam ne victime la, benn homme bu mel ni man moo ko accusé ci intimidation, dénégation yooyu ak yu calme yi ak digne yëpp nga xam ne dañ ko war a ignorer. Tey maa ngi fii ndaxte kat dañu utiliser jigéen pour que mu def ma benn pion ci benn litige foncier, sacrifier li nga xam ne mooy sama liberté ak sama réputation pour mën a sàcc li nga xam ne mooy sama héritage. Cri silencieux boobu noonu yëpp mu def loolu kat moo may définir pour injustice boo xam ne moom moo daal di am. Accusant yooyu sans fondement moo daal di def. Man benn agriculteur la, benn góor bu honnête la, yor tamit samay terre. Léegi nag dañoo confiner lépp ak béton. Loolu yëpp parce que ay fenu jigéen moo mujjee yàq li nga xam ne moom moo nekkoon sama cupidité.